Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk bi, ñëwaati naa pour vidéo bu ñu buy wane nu ñuy naanee Alaaji Spirulina chlorophylle. Waaw, pour naan Alaaji Spirulina chlorophylle nag, eau minérale la ñuy soxla. Lii eau minérale la, du ndoxu robinet, kenn du ko naanee ndoxu robinet. Yaa ngi dégg? Soxla nga tamit verre. Moom mi ngi nii, nii la mel, ci bouteille la nekk, sirop la, saful suukar, saful xorom, donc comme ndox la, waaye dafa verte. Léegi lii lañ koy nattee, bouchon bii en plastique bu mu àndal moom lañ koy nattee ci verre. Benn bouchon nga ciy def, bu la neexee def ñaar. Benn bouchon bi, c'est comme 1 kilogramme légume, mélange légume bi nga nekk di lekk. Léegi boo ci defee benn bouchon, nga daal di def eau minérale bi ci kaas bi ba mu fees, nga daal di koy naan. Si vidéo Ajaratu Cheikhoff bi nag naanuma, parce que heure bi ma ko defaree bëccëg la, te moom guddi lañ koy naanee, moo tax gisu leen fu ma ko naanee. Mais kii heure bu la neex mën nga ko naan, muy suba, muy guddi, muy midi, waxtu bu ne, muy guddi nga naan ko. Maa ngi koy naan. Voilà. Léegi ku mu neex tamit mën nga ko naan pur, jël ko directement naan ko. Pour ñi nga xam ne dañu am problème ulcère, bu ñu yeewoo lekkaguñu dara, ñu jiital ko seen biir. Bu boobaa day dem liggéey fajaale góom gi. Ñaari bouchon ngay jël boo yeewoo, booy tëddi tamit mu mujje sa biir, mu fajal la sa problème. Koo xamante ne day xëy di liggéey mën na dem naanee noonu, wala mën na yóbbaale butéelu ndoxam. Bu dee Kirène bu ndaw bi la, mu def ci ñaari bouchon wala ñeent, mën na ko doubler, waaye séeréer yi laay ragal ñu naan day gaaw a jeex. Wala bu dee butéel bu mag bi nga xam ne 1 litre et demi lay def, mu def ci 6 bouchon wala mu def ci 12 bouchon, mooy xool ni mu koy naanee. Li ci am solo mooy dalay faj. Butéel bi suñ ko dajjee ba pare nag, dañ koy garder ci frigo, fu sedd fi lañ koy dugal, mais duñ ko def ci congélateur. Yaa ngi dégg? Koo xamante ne amuloo frigo, mën nga utiliser méthode traditionnelle, maanaam nga jël benn bool wala benn siwo def ci suuf, tooyal suuf si ba mu tooy, nga daal di gas digg bi, jël butéel bi nag dugal ko ci ba mu toll fii, nga koy arrosé suba, bëccëg, guddi. Donc da koy tax muy sedd saa su ne, du yàqu. Yaa ngi dégg? Voilà, lii mooy nag Alaaji Spirulina, noonu lañ koy naanee. Moom benn bouchon moom mooy boo ko naanee mel ni benn kilogramme mélange légume nga nekk di naan. Léegi mu fajaaleel la sa problème xëttër, sa problème rognon, sa problème tension mu réguler ko, sa problème mu suukar tamit mu defar ko. Voilà, su ngeen ci bëggee ay leerlu tamit, contacter leen ma, wala ki leen partager vidéo, boo leen ko laajee dina leen indi leerlu. Am naa chaîne tamit YouTube, foofu bu ngeen fa demee di ngeen gis démonstration bi ma ci def. Chaîne bi mi ngi tudd Bien-être Bio Plus. Maa ngi leen di naan au revoir ba beneen vidéo. Merci.